Mais ci geste, comportement, koo bëggula da koy xam. Mbañeel mënuñu ko nëbb, du yàgg.
Du yàgg.
Volcan la.
Loolu nag moo tax jëkkër ji xam naa am nu muy doxaleeg moom. Waaye nag góor booy sëy jigéen, pour man boo nekkee gentleman nga dem ba xam ne dëgg dëgg fii mbëggeel amu fi, war nga am noonu nooy doxalee lu dul ca lal ba nga koy souffrir loo. Dañu waxante dëgg rek.
Walay dëgg la.
Mbañeel volcan la.
Yaa taa jigéen nuñ ko war a nuñ ko
Wala nab nabee.
Pas nab nabee sax, mais
valeur bi mu yayoo.
Au-delà de valeur bi sax, mais booy séq jigéen naka nga ko war a toppatoowee ci l'islam, parce que dafa am lu bari loo xam ne dañ Papa Iran day wax naan lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul. Man damay jàng ci moom lu bari, mais ci naka nga ko war a toppatoo te doo abusé?
Doo ko gaañ.
Mais askinuhunna, dëkkal leen leen min haysu sakantum, fi ngeen dëkk.
Waxuma waxu dëkk de fi ma
Damay ñëw, aaya ba laay toog.
Damaa fàtte téere ba.
Oustaz na bul wiiri wiiri.
Aaya ba laay toog.
Waay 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 waay, dimbali leen ma, am na téere boo xam ne day wax ni ñuy sëyee.
Saa moom bu bëggul wax rek day ñëw fi indi ay kii.
xaaral Xaaral seexu la ni ñuy sëyee, ni nga ko war a raayee, ni nga war a ba ba yegg ci jigéen ki te doo ko gaañ yépp da ko wax.
Waaw, loolu Jàngale boobu laa koy wax mu jàngal ñu ko tey.
Walaay dëgg la.
Loolu laa koy wax de.
Mais xam nga mantu tey doom bari na xale li ñaan kii dafa taay, dafa nangam, fekk mbégte ñaari way dencante yi daje da koy waral.
Dëgg la.
Xam nga jage indil naa la fi téere bi benn jour. Mantu di sëy kenn mer ci ñoom ñaar day waral xale di wax waxam yeex, li olof di wax dër. Deret bu tàng daf koy indi. Ñaar ñi seq sëy bi am ku ci gis boppam di mer day waral loolu. Moo tax chaque jour Njaga wax na ko fi, wax naa ko fi, keneen wax na ko fi, mbëggeelu góor dafa am fu muy déparé, mantu mbëggeelu jigéen am fu muy déparé. Yëg-yëg la, mais yëg-yëg bi comme ku góor ki mooy njëkk a yëg, ku jigéen ki mooy yéex a yëg. Ku góor ki day anticiper yëg-yëgu ku jigéen ki.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ñoom ñaar bu ko defee ku jigéen ki, ku góor ki da koy jox li mu moom. Bànneex du rek sëy daje, loxo ci la bokk, jege ci la bokk. Di nga dégg yenn jigéen naan dama colante, wala nga dégg góor ni dama collant, fekk fi mu njëkk a jaar la.
C'est vrai.
Dafa am benn chaleur boo xamante ni njaga tàngoor la bu dul lakke, ki ñu bëgg ak ki bëgg rek ñoo ko mën a yëg.
Cee oustaz.
Xaw ma ndax dégg nga li may wax.
Ma ngay philosophie mbëggeel.
Ah.
Waaw.
Am na chaleur buy génn boo xamante ni ñaar ñi bëggante kase ñoo ko mën a yëg. Ça veut dire que jël ko tëddal ko ci sa wet, raay raayal ko, waaw, nax naxee ko, mais ci la bokk. Mais am na góor ñoo xamante ni tey boo leen laajoon seen jëmmi soxna nu mu mel xamuñu ko. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen laajoon seen jëmmi borom kër xamuñu ko, parce que jéppeel catu bët moo koy gunge. Bu ko defee ki nga bëgg mantu, ki nga choisiral sa bopp bokk laay wax nu mu mel xam nga ko. Ay caprice am xam nga ko. Mais njaga sëy boo gis yi ci ëpp mu am problème, waxuma jëkkër ak jabar, ndax bari na sëy bu am problème fekk du jëkkër ak jabar, mais entre bi leen wër la.
C'est vrai.
Ñooñu ñoo yor coow li. Mais ñoom ñaar ñu séq sëy bi, bu leen bëggeel boolee am na communication bu mu àndal.
C'est vrai.
Mais chaque jour nga dégg jigéen ko jëfee mu ne la sama jëkkër bi ñu ma koy may miinu ma ko. Ñàkk miin googu day indi communication du dox ci seen diggante yéen ñaar. Ñaareel bi kiiraayu kersa.
Xam nga ni Communication dafa nekk base u mbëggeel, maanaam mbëggeel lu mu bëri bëri, communication day nekk loo xam ne boo tegee garab jël ndox di ko arrosé. Communication noonu la ci mbëggeel.
Mais communication, compréhension, ñaar yooyu ñooy doxal diggante mu dem. Wax naa ko fi aaye démb, Yàlla dafa ni mbëggeel ñaar la, wa jaala maay def baynakum seen diggante mawaddatan cofeel. Lu tax Yàlla jiital cofeel ba pare doog a indi wa rahmatan ak yërmande? Gis nga ni ndaw si amul cofeel, moo tax waa ji buy séeg moom ci kaw lal du dàq, du indi yërmande. Njaga ndax yaa ngi gis jàngat boobu?
Dégg naa la.
Yàlla nee na wa jaala maay def baynakum seen diggante mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande.
Mbëggeel ak yërmande.
Remarqué nga ni ndaw si amul mbëggeel, parce que Yàlla nee na mbëggeel a jiitu. Moo tax waa ji amul yërmande.
Dégg nga.
Maa la dégg.
Est-ce que dégg nga? Parce que ndaw si ci biir waxam day wax ak yow ni la même buy sëy ak man day sëy ak man sëyu maa tey, mooy xam na ni damay gaañ waaye daf koy def maa tey. Parce que tey maa tey boobu njaga pour man waa ji day ragal buñ dajee ci yaay ji mayee di boole waa ji am dëgg. Parce que ñoom ñaar ñoo bokk ki leen mayee wala ñoo bokk benn kilifa bokk.
Waaw, ñoo bokk
muy yaay waa ji. Waa ji bu dee bëggul day def ndaw si lu ko naqari. Pour lan? Parce que ndaw si itam yaay waa ji la am. Dafa bëgg bu ndaw si di kalaame si waa ji ñëwaale si biir kalaame bi jéem a am dëgg. Ba tax day def ndaw si naka su dul noonu. Waaye mantu jabar daal dañ koy raay. Jabar daal dañ koy neexal. Njaga soxna am na koo xamante ni bi muy tëdd xelam nekkul ci sëy, waaye acte yi ngay def dina waral mu bëgg a sëy.
Dëgg la.
Ni góor moo gën a gaaw a mën a yëg sëy ke jigéen. Wax naa la yoon yoon ni la am na ko am juróomi doom ba tey yëgul bànneexu sëy.
Dëgg la.
Góor xamul loolu, benn résultat rek la am. Biir ci biir ndib pare na ci wasalaam njaga doxalal.
Prib dip.
Jërëjëf.
Jaajëf Oustaz Mohamed Mbaye. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew Fall.
Manto, est-ce que xam nga ni fer yii jigéen ñi di takk Daane lu kenn waaye day joxe appétit ci sëy.
Waaw. Ah.
Cuuraay ja.
Waa ñaga wax.
Bokkul ca kaw lal ba, waaye day joxe appétit.
Appétit.
Yaa ngi dégg bu baax li may wax? Ah, sérieux ñuy takk.
La topp ci appétit bu bugguma ko wax, dafa ne sama xel mi.
Waaw, bu ko wax waay.
Sérieux.
Bu ko wax waay.
Joxul kenn. Day dolli appétit.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg bu baax li ma wax? Dara bu weex ba day préparer pour jox la nga am cofeel ak xirtal la ci boppam moom xale bu jigéen bi. Kon sëy, xam nga lu mu ciy wane? Mooy du làmb.
Du mbapat de.
Du mbappat, du ay dóorante.
Déedéet.
Douceur la.
Ah.
Lépp douceur la.
Lépp damay wax chaque jour ma wax ko, gars yi di ree. Damay wax ne lu war a neex bu méttee rek.
Soof.
Soof.
Lépp douceur la.
Loo war a yëg bànneex bu méttee rek soof. Mantu, xanaa xamoo ni buñ la dee mayee, Yàlla nañ la may ku la bëgg. Buñ la mayee yow ku la bëgg, yow ku góor bi ñu may la ku la bëgg, sa avantage la. Ndax moom su boobaa yow même boo bëggul dina fa liggéey liggéey boo xam ne falaa budda nga bëgg ko.
Dëgg la de.
Waaye yow ku góor ki, buñ la mayee ku la bëggul, loo góorlu góorgóorlu ba bis bi nga góorgóorloo ba defee ni yaa ci ne, boo ñëwee da lay jéppi.
Rokaase la lay def.
Xam nga lu tax? Mu boo ko jox fekk na ku góor ko mu bëggoon jox na ko ko, amul lu bees. Bu dee sa wax mës nañ ko koo wax.
Dëgg la de.
Bu dee restaurant nga ko yóbbu, mës nañ ko faa yóbbu. Foo ko mën a loo, bu dee tisi mës nañ ko koo may. Kon amul lu bees yow loo koy def. Moo tax sansu góor Yàlla na tasanteeg jigéen gu la bëgg. Waaye xam nga su boobaa waykat ba dafa wax ni Seydou soi.
Déedéet, sëy sens la. Waaw.
Waaye nag bu dee sens tamit.
Waaw.
Sëy sens bu ànd ak Soi la.
soi la.
Moo tax falaa budda soi dugg ci. Mantu, xanaa xamoo ni maire yi dañuy def nànk. Xale yu jigéen yi dem nañu ba choisir ba pare. Xam nga lu ci des? Ku góor kaay ñëw confirmer ci waajur yi.
Dëgg la.
C'est vrai.
Diggante boobu yow waajur bi boo choisiree day andi mathématique. Calcul gu méttee nekk ci kër gi.
Transitivité lay doon.
Ah.
Transitivité lay doon.
Nga ni nag?
Transitivité d'une relation lay doon.
Jërëjëf.
La ilaha illallah. Man ñëwati nga de.
Nga ne
Transitivité d'une relation lay Waaw, maa wax loolu.
doon. Wallaay.
Oustaz da koo mokkal ah.
Transitivité d'une relation.
Nga ni A.
A est en relation avec B.
Waaw.
B est en relation avec C. Kon A est en relation avec C.
Mathématique lay doon.
L'ami de mon ami.
C'est mon ami. Man ñëw na. La ilaha illallah. Mami Khalifa nee na appétit, nee na appétit koy rey.
Wallaay wax dëgg.
Oy Babacar, maa ngi koy nuyu ak a baax.
Mami nee na Njaga appétit may rey.
Bilaay day joxe appétit. Xeetu mami Babacar yooyu muy def ak di jaay ak.
Mami mën naa bokk ci waxtaan wi.
Xam na fi ma waxee.
Mami.
Mami dugal nga woon téléphone.
Non, mami dugal.
Yii yëpp yëfa ma.
Yi may wax Xam nga xaayaan ku dégg séeréer.
yëpp yëfa ma.
Barke Alxuraan.
Yenn saa yi ngay wax nit ki naan waa kii lu muy wax, fekk ki ko xam moo ngi naan ah. Bilaay li muy wax li Njaga di wax maa ko xam.
Waxi mag la.
Samba.